Bismillahi rahmaani rahim. Sadaqa allahu alazim wa ballaga rasuluhu nabiyu Mustafa alkarim. Wa nahnu ala ma qaala rabbuna wa mawlana min alshahidin. Allahumma arhamna bilqur'ani alkarim wanfa'na bil ayati wa dhikri alhakim waj'alhu lana hujjatan yawma ddin. Allahumma anfa'na bima sarrafta fihi min alayat wa dhakkirna bima darabta fihi min almathulat wa kaffir bitilawatihi anna sayyi'at innaka mujibu da'awat. Allahumma taqabbal minna xatma alquran wa tajaawaz anna ma kaana fi tilawatihi min sahwin aw nisyaan aw taxrifin aw taqdimin aw taxirin aw siyaadatin aw nuqsaan aw ta'wilin ala gayri ma anzaltahu aw ta'jilin inda tilawatihi aw kasalin aw zayxi lisaan aw wuquufin bi xayri waqf aw idgaamin bi xayri mudgam aw izhaarin bi xayri bayaan. Faktubhu minna ala tamaami walkamaali walmuhaddabi min kulli alxaan. Warzuqna fadla man qara'ahu muaddiyan xaqahu ma'a al-a'daa'i walqalbi wallisaan. Wahab lana bihi alxayra wassaadata walbishaarata wal amaan. Wala taxtim lana bilsharri waddalaalati waltugyaan. Wa nabbihna qabla almanaaya min nawmi alxaflati walkasalaan. Wa aminna min cadaabi alqabri wa min su'aali munkarin wa nakiirin wa min akli diidaan. Wa bayyid wujuuhana yawma alba's wa a'tiq riqaabana min anniiraan. Wa yammin kitaabana wa yassir xisaabana wa thaqil miisaanana bilxasanaat wa thabbit aqdaamana ala siraati wa askinna wasata aljinaan. Warzuqna jiwaara sayyidina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam wa akrimna biliqaa'ika yaa dayyaan. Allahumma ij'al alqur'aana al-aziima rabii'a quluubina wa jalaa'a ahzaanina wa dhahaaba humuumina wa qaa'idana wa saa'iqana ilaa jannati na'iim. Allahumma ij'alhu aniisana fi lwihsha wa musaaxibana fi lwixda wa musbaaxana fi zulma wa daliilana fi lxayra wa munqidana fi lfitna wa asimna bihi min alzayqi wal ahwaa'i wa kaydi al-a'daa'i yaa raxmaanu yaa raxiim. Allahumma axtim bisacaadati aajaalana wa xaqiq biziyaadati aamaalana wa qurun bilcaafiyati guduwana wa aasaanana wajcal ilaa raxmatika masirana wa ma'aalana wasbub sijaala afwika ala dunuubina wa mun alayna bi sitri uyuubina. Allahumma ijcal taqwaaka zaadana wa thiqata bika zuxrana wa i'tiqaadana wa amin min aljuuci walxawfi bilaadana wa saa'ira bilaadi almuslimiin yaa rabbal aalamiin. Allahumma balligh sawaaba ma qara'naahu wa nuura ma talawnaahu li ruuhi sayyidina wa nabiyyina Muhammadin alayhi salaatu wa salaam wa li arwaahi aabaa'ihi wa ummahaatihi wa azwaajihi wa zurriyaatihi wa ashaabihi ridwaanullahi taala alayhim ajma'iin wa li arwaahi aabaa'ina wa ummahaatina wa mashaayixina wa ilaa ruuhi xadiimi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam wa li arwaahi jamii'il muslimiin. Wassalaatu wassalaamu ala sayyidina wa mawlaana Muhammadin xaatimi nabiyyiina wa imaamil mursaliin. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillaahi rabbil aalamiin. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul huwa allaahu ahad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqa allaahu al-aziim. Allahu akbar. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul huwa allaahu ahad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Sadaqa allaahu al-aziim. Allahu akbar. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul huwa allaahu ahad, allaahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri maa xalaq wa min sharri gaasiqin izaa waqab wa min sharri naffaasaati fil uqad wa min sharri haasidin izaa hasad. Bismillaahi rahmaani rahiim. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilaahin naas, min sharril waswaasil xannaas allazii yuwaswisu fii suduurin naas minal jinnati wan naas. Sadaqa allaahu mawlaanaa al-aziim. A'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alhamdulillaahi rabbil aalamiin, arrahmaani rahiim, maaliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin. Ihdina siraatal mustaqiim. Siraatal laziina an'amta alayhim ghayril maghduubi alayhim wa lad-daalliin. Bismillaahi rahmaani rahiim. Alif laam miim. Zaalikal kitaabu laa rayba fiihi hudan lil muttaqiin. Allaziina yu'minuuna bil ghaybi wa yuqiimuuna as-salaata wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun. Wallaziina yu'minuuna bimaa unzila ilayka wa maa unzila min qablika wa bil aaxirati hum yuuqinuun. Ulaa'ika alaa hudan min rabbihim wa ulaa'ika humul muflihuun. Sadaqallaahu al-aziim. Bokk jullit yi fi teew yi, dañuy Tàmbali rek, tàmbali sëriñ Cheikh Bass mi nga xam ni moom la ndigal li jaaroon ci moom yegg si ci noonu, te liggéey bi di tàmbali màggal gi, te màggal gi lépp nekk ci loxoom. Ñu nuyu mbooloo mi fi teew mépp, di jiital aw turam moom mi nga xam ne moo fi teewal sëriñ bi, te ndigal li jaaroon ci moom ñëw ci nun taalibe yi, ñëw ci nun taalibe yi. Di leen nuyu it ci turu sëriñ Cheikh Latif mi nga xam ne sëriñ bi ko fa yebal si ngir mu gunge sëriñ Cheikh Bass tooywal ko ci jotaay bi, ak bokki sëriñ Tuubaa yi fi teew yépp. Sëriñ Abdou Khadir moom sëñ Mahmadan moom sëñ Massamba mi ngi fi ànd ak mbooloo. Waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñëw na fi ñëw itam ànd ak mbooloo jàng fi kaamil yu baree bari njiitul sëñ Fallu Fall ak sëñ daara yi fi teew yépp nag, te jàng-jàng mi ci ab yar ak i teggiin ak ab taalibe. Di nuyu it waa Muxaddamatul Xidma gi nga xam ni ñoo ngi dalal fii ci biir jumaa ji, te saa bu nekk ñu di ko def te am ci cawarte lool, ak ñi mboolem ñi seq jumaa ji. Nañ ko daan waxee rek, kenn desut. Kàddu yi nag mooy sant sëriñ bi rek, cant gu wóor ñu ko xam ne ñu ngi koy tibbi ci suñu xol nun taalibe yépp, ci ndigal yu baax yi nga xam ne mi ngi nu koy def ngir bëggal nu lu baax, bëggal nu saadatu daari ni tax ak àdduna ak àllaaxira. Di barkeelu ci bisub Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne amul lu dul moom, muy 58 fan ci safar, safarul xayr lañu koy tudde, weeru jàmm wi, muy weer woo xam ne bii léppam ci la, lépp nee na ci la ko am. Di ci sant Yàlla, di sàkku ñu sant le ko ci Yàlla. Moo tax sëriñ bi saa bu jubsee, sëriñ Cheikh Bass mi nga xam ne moo yor liggéey bi, mu xamal ko ni ko la sëriñ bi daan liggéeyee ci diir dundam, bi mu fi jógee itam mboolem ko fi wutu nekk ci liggéey booba laa bëgg ñu di ko tàmbalee bis bi di ko àggale. Te moo di laa moo di nam tudde boppam mooy Abdullahi wa xadimu rasulihi. Abdullahi ji mooy alquran, xadimu rasulihi ji mooy xasaayit. Bu guddee sëriñ am sutut ne ko jiite ñu jàng ko ci penc mi. Kon loolu rek la sëñ bi bëggoon. Tàmbali nañ ko ci alxuraan ji ci suba gi, bu ngoonee ñu teg ci xasaayit yi. Loolu mooy ndigalu sëriñ bi. Kàddu yi ci des nag ñu bàyyi ko Cheikh Mouhamadoul Bassir, waaye di ñaan ci barkeb sëriñ Touba li nu sëñ bi bëggal, li sëñ bi bëggal ko njabootu sëñ Touba gépp, bëggal ko jullit yépp ci bis bi, suñu borom defal ko ci lu kawe njort. Waaye nun taalibe yi liñ ko bëggal, yéene ko ci njàng mi, yéene ko ci jëf ji, suñu borom defal ko ci lu kawe njort. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Na ñëpp tàll.
Muhammadu salawatullahi fi abadin alayhi fi أدعو إلهي الذي حمت مواهبه لجملة الخلق وحساب براء ناجيته جل أهوام وكرمني تكريم هاد وكل من لحن برئ رحمن حب جميع الخلق رحمة ويغني عن الشر وحكمة المصطفى، وحكمة المصطفى، وحكمة المصطفى عن كل وفاء والخطأ يا من يا مالك الملك يا من جل عن قوة ارحم جميع الورى يا هادي ما هو كما قد نهاه القلب من بجاه أكثر من لا تتجاء والطف بنا وقومنا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصلي على النبي وسلم ربي حاجة. خذ أمة المصطفى، خذ أمة المصطفى، خذ أمة المصطفى عن كل مفسدة ولترحم الخلق يا من جدهم بدا يا مالك الملك يا من جل عن قود ارحم جميع الورى يا هاديا رضا ما عوت ما قد نهاه القلب من درر بجاه أفضل من لله قد لجأ والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وصليا على النبي وسلم واقض به حاجة كل مسلم. Borom Tuubaa.
Amiin. Waa, salaamaaleykum wa rahmatullah. Daa mel ne kon ñëpp nañ ne gëndiku xéewal yi. Waaw.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Cheikh Mouhamadul Bachir Ibnu Cheikh Abdul Xaadir dafa wax ne kàddu gi ko Sëriñ Mamor mu Cheikh Mouhamadul Fadil jox, li tax mu mel ne ku ko delloo du dara lu dul rekk biig la ko sëriñ bi mujj fàttali jataay bi ak akuk amam solo, ne ko ndigal lépp ngi ci sëriñ Mamor, waaye na fi ñëw wettali ko te santale ko mbooloo mi ci taxawaay bi, ndax yëngatu yi bari na lool, waaye fu kàddoom jube rek day mel ni kenn mu saam soxla. Loolu it mu beral ci Muxaddamatul Xidma cant gu ràññiku, ngir xam na ne waxtu yépp la ñuy sonn liggéey bee ñu bàyyi ko, waaye weer wi moom buñ leen mënee tuddal weer seen weer la, waaye lépp nag yàlla nañ ci dajeek tawfiixi sëriñ bi. Wax na it murit yépp waaj rek ngir jëm ca bis ba, te xam ne mooy bis bu ñu amul lu dul moom, te sëriñ bi tax ñu tal ko moom rek la yitte woo woon. Kon ñu yokk Pastef bu baax a baax. Loolu Cheikh Mouhamadul Bachir waxoon, ngir bëgg rek ñu xam ne dana jaadu sax ci teggiin waxtu ko sëriñ Maam Mor joxee rek, waaye wane gi mu wane rek ne njabootu sëriñ bi ni ñuy doxale, buñ la yónnee sax boo fa demee fekk fa ku mag moo fa nekkal sëriñ bi, ba noppi nag sëriñ bi feddlil ko loolu biig, moom yebal ko mu ñëw wet li si rek, loolu rek la bëgg a saxal, loolu rek la doon leeral. Di wax nag ne xéewal yi mi ngi ñëw, na ñëpp neggandiku tuuti rek mi ngi agsi. Xéewal yi mi ngi ñëw te dana doy sëkk bu soobee Yàlla, ñëpp nañ neggandiku. Incha allahu bu agsee rek dinañ ko yëgle, ñëpp génn ci yokk yi, dana doy sëkk. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.